Xam dañ ciy jaaraat rek nafaraat. Alladina, gaa ñi nga xam ne way gëm ñi nga xam ne yunfiquuna, dañuy dépenser amwaalahum, seeni alal, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Te tabax juma wala jàkk dara gënu koo nekk yoonu Yàlla, maanaam dépense boo xam ne ci Yàlla ko ko dugal, ndax tamit dafa bokk ci sadaqaat jaariya. Waaw, su ko defee kon nee na kamasali habbatin, ka nga xam ne infaq na, génn na joxe comme ni ko donateur yu tedd yi defee ak ñeneen ñi nga xam ne teewuñu, moo xam ci xalaat, moo xam ci alal, moo xam ci yéene wala ñaan wala rek sax lu manti doon rek, ndax njekk du tuuti. Mu ne ñi nga xam ne dépensé nañu wala ñuqi nañu seen alal joxe ko ci yoonu Yàlla, dafa yaatu, waaye juma dara gënu ko cee mag. Kamasali habbatin, nee na mi ngi mel ne benn grain, benn grain bu barkeel boo xam ne jël nga ko sànni ko ci kaw suuf, maanaam waxtu nawet wala nga war ko arrosé. Anbatat, grain boobu Yàlla barkeel ko, ful ko, mu jur juróom-ñaari tige génn ca yu barkeel. Habbatin ambatat sab'a sanabila, mu ne fii kulli sumbula mi'atu habba, bépp tige am 100 grain. Benn nga defoon, juróom-ñaari gub génn, gub bu nekk am 100 pepp. Xam nga kon yaatu na, waaye sax moom mu xeeb ku mu ne wallahu yudaa'ifu liman yasha, su ma neexee sax ma fulaat ku ma neex rek. Wallahu waasiun, aji yaatu la ci xéewal, aji yaatu la ci barkeel, aji la ci rëb rek, alimun, aji xam la tamit la nga xam ne ngay xulxuli seen xol ak yéene yu sell yi nga xam ne yéen a koy def. Su ko defee kon mbokk yu tedd yi nga xam ne ay donateur lañu, nekk njaboot ci xadara bi, dañ leen di wax rek ca dëgg-dëgg Yàlla moo am seen pay, Yàlla na leen Yàlla fay ngën ji payam. Ndax tamit teewaay bi macha Allah, allahuma la adur, teewaay bi rafet na lool. Ku dégg ni ngeen waxee, ku ci nekk ba nga jëlee kaddu, say kaddu rek doy na sax infaq. Ndax tamit ki nga xam ne sax amul lu mu joxe, wax wax bu jekk rek, su ko defee qawlun maaruf wa maxfiratun xayrun min sadaqatin yatbauha ada. Waaw, su ko defee kon jëf ji rafet na, wax ji rafet na, ni ngeen tàllale seen loxo mu jóge ci yéene rafet na. Kon boog ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax ci turu sëriñ bi ak ci turu Cheikh Seydil Hadj Malick, moom itam di suñu sëriñ, suñu lépp tabarkalla, ak ci turu sëriñ Aboubacar Abdoul Aziz di suñu kilifa moom itam, ak Cheikh Mouhamadou Mansour rakam, ak njabootu maam Seydil Hadj Malick yëpp nag, mu di njabootu ruux ak njabootu deret. Te ñun ñëpp sax njabootu ruux lañ ñaan Yàlla nekk ko. Dëgg la, deret ji baax na, waaye rek ruux bi mooy teewi ca kanamu Yàlla, gërëmante am fi ba dem firdawsul aala insha Allahu taala. Ndax al ruux bi dafa fekk ne benn bés maa ngi toog fii di waxtaan fi Chérif ñëwee, dama man leen dafa am muridu zikr, dafa am muridu zikr ak muridu xubb, muridu xubb ak muridu zikr. Benn aarif billahi dafa ne dafa am taalibe boo xam ne cofeel rek a koy yéege ba fa mu mën a àgg. Bu doon ci aras tamit dafay àgg ci waxin, ci waxin. Waaw, aras kenn fa, waaye rek ci waxin ascension ba muy am di yéeg di yéeg rek ci mbaaxu Yàlla, cofeel moo koy waral. Ndax am na loo xam ne cofeel rek a ko mën a maye ci ay darajaat rafia wa saamiya. Mu ne di nga gis koo xam ne dafay nekk fii, maanaam ci misaal nekk ca Tiwaawan, nekk murid xub comme yéen ñi nga xam ne yëpp joxe ngeen tey ak lu wax tedd di ngeen ko booleel enveloppé ko ak yéene yu sell ya nga xam ne su ngeen amoon lu ëpp la ngeen am tamit lu ngeen leen di joxe rek. Waaye nag ku joxe cofeel rek deseetul dara, ndax cofeel mooy lépp. Waaw, cofeel moo nekk ci kanamu yiw, nekk ci biir yiw, nekk ci gannaaw yiw. Waaw, su ko defee kon nee nag sëriñ boobu, nitu Yàlla boobu nga xam ne Yàlla ñamal na ko dara, mu ne muridu xubb bi su sëriñam nekkoon ci Amérique wala ci Australie, ci mbaaxu Yàlla ak ni muy istixdaare di teewloo, di concentré wu teewlu jëmmu sëriñam, dafay dem a dem a dem ba nga xam ne Yàlla dafa koy soppi ci waxin ala shakilati cheikhihi, daf koy soppi maanaam ci ay xol, ci jëfinam, ci xalaatam, ci jaamam ak cofeelam, ba mu mel ne sëriñam boobu muy teewlu. Dafa am nag beneen murid, beneen taalibe boo xam ne mooy taalibe zikr, ki nga xam dafa ñëw rek jël wérd bi, ak ki nga xam ne dafa boole cofeel ak wérd. Mu ne duñu benn, dafa mel ne 24 carats. Ki nga xam ne murid xubb la, taalibe cofeel la, bu doon 24 carats, nee na noonu la ko natte, mu di maanaam ci or 24 qirat, muy 24 carats. Mu ne ki nga xam ne xubb la àndal, kooku mooy gagné 20 ya moo koy am, 20 grammes, 20 carats yëpp moo koy moom. Ka am zikr, ka yem rek ci zikr, kooka kat ya lay am. Waaye lépp rek yiw la.
Waaye nag ka nga xam ne tamit ñëw na ba nangu zikr, ba nangu nekk am nekk salik ci tariqa boobu wala ci yoon woowu, ba ànd ci ak yow, dénk la nosoom gannaaw Yàlla ak yonent bi, kooka xam nga ne moos ànd ak cofeel, ndax bu cofeel jiituwul woon, kooku du am confiance bay ñëw di jël wérd wala di taalluq, di jokk ci yow. Su ko defee kon nag, li ñu fi gis moo di qaa bi, moo di salle bi, dafa boole muridu zikr wa muridu xubb. Kon mbokk, Yàlla na sax, Yàlla yokk leen jàmm. Bu loolu weesoo tamit, ñi ngi sant waa jamaa bi, jamaatu Nur as-Sunniya, jamaatu Nur as-Sunniya, ndax tamit fa tabarakallah, yéen a gàddu liggéey bi ci ndigalu sëriñ bi. Sëriñ bi ba mu leen ko santee, guddeeg bëccëg, toogu leen benn yoon. Yéen a ngi ci guddi, yéen a ngi ci bëccëg, amu leen noflaay, amu leen dara. Waaye nag Yàlla bu la nammalee yiw, daf lay liggéeyloo, comme ni ko mag ñi daan waxee ne Yàlla ku mu liggéeyloo rek, am na sa pay ba mu tegu, mi ngi lay xaar. Waaw, su ko defee kon Yàlla rek am seen pay, Yàlla nañu Yàlla fay ngën ji payam. Dafa am nag benn message boo xam ne aussi sëriñ bi daf ko yónnee léegi, la woote yónni Cheikh Mouhamadou Moustapha ci ñun, am lu mu ko wax na ko jotal mbokk yu tedd yi fi nekk. Lépp nag di yiw, di mbaax, mu di ngërëm lu mu yëg, mu di itti ak farlu gu mu yëg ci yéen, mu di tamit pas-pas boo xam ne fu mu toll mi ngi, yéen a ngi koy shahlul himam, maanaam itte joo xam ne fu ngeen toll rek, bu doon saatu wala bu deen jaas, yéen a ngi koy ñaw, comme ni ko arab yi waxe, shahlul himmati, maanaam fu ngeen toll rek yéen a ngi fogo, xaw ma ne wagasu rek, tegu ci yoon wi, waaw, takk parka rek, bañ a gestu gauche ni droite, xanaa jaar ci yoonu yiw ak yoonu mbaax rek ak yoonu responsabilité, ndax responsabilité dafa dis. Waaye nag noonu la baaxee aussi ci jaamu Yàlla. Sëriñ bi nag moo tax mu jotal kàddoom yooyu ne fa mu nekk sori na, waaye nag sori waay ba maanaam dafa mel ne sax mi ngi ak yéen ci pas-pas, ci yéene, ci xalaat yu rafet. Bi ma ko waxee rek, mu fàttali ma laamiye bu maam Seydi Hadji Malick ba, bañ ko laajee ndax Seydina Cheikh ci waxin, ndax mas nga faa dem, mu ne nu laaqihi maanan wal jusuumu baidatun wal ardu tanubul maa in baana fi lfi'li. Waaw, loolu la ko waxee. Su ko defee moom it tamit ma nga fële ci fa mu nekk ci mbaaxu Yàlla, Yàlla dogal mu dem fa ci mbaaxu Yàlla. Te insha Allahu taala yooyu yëpp tamit ci adamu tark tasabbub rek. Am na benn bés fii, maanaam góor gi daan nañ wax toujours adamu tasabbubi aw tarku tasabbubi suu adabin ma Allah. Nee na ñàkk sabablu, ñàkk teggin Yàlla, wal iyaadu billah, ñàkk teggin Yàlla la, ndax jaam dafa war di sabablu. Waaw, su ko defee kon sabablu rek moo ko fa yóbbu. Waaye nag dafa am loo xam ne suñu sang bu tedd bi fi ñëwoon, bokkul ak Cheikh Mahamadou Kabir, Chérif Mouhamadou Kabir at-Tijani, mu di xalifa beneen, bokkul ak Mouhamadou Kabir, moom mooy alxalifa al aam li tariqa Tijani fi l Maghrib, roi ba moo ko ko jox. Waaye am na beneen mbokkam boo xam ne ma nga ci Algérie, di doomu baayam, nekk xalifa, ñëwoon na fi, mooy Moulay, nan la tudd, Chérif Amar xaw, waaw, de toute façon ñëwoon na fi daaw. Ah waaw, bi mu fi ñëwee, bi mu demee ci sëriñ bi, dafa wax wax bu yéeme. Keroog rek, barki dem rek, maa ngi koy waxtaan ak soxna ay dabaax, ñu ciy waxtaan, ndax moom soppe la, kilifa lépp la soxna ay. Ma ne ko ah, moom de dafa mel ne li Chérif waxoon rek, bi mu gisee kilifa gi bëggeel, Yàlla na Yàlla guddal fanam, dafa ne ah, sopp naa góor gi lool, waaye ni ma ko gisee moo di cofeelam, ndax cofeel dafa rëy, ma Ousmane, mu di cofeelam ak ngëm-ngëmam. Mu ne feebar bi metti na, waaye nag cofeelam ak dëgërlu ak ngëm-ngëmam moo dominé feebaram. Moo tax mu teertoo ñu ci anam ba ñu teertoo. Waaw, mu ne cofeelam ak ngëm-ngëmam moo dominé mettit wa ba góor gi yëgu. Waaye nag mettit yu metti la am, waaye nag Yàlla baax na. Waaye nag ma ne ko noonu la mën a mel rek, ndax tamit jaamu Yàlla boo xam ne fi mu toll ci ay responsabilité yàgg na ko am, comme ni ma koy waxee. Waaye nag jamono bii la gën a yokk ci ay mawaahib laduniya yoo xam ne kenn xamul mu toll, ay masuliyat jisaam al mulqaati ala awatiqihi aw ala aatiqihi. Su ko defee kon nekk ay responsabilité yoo xam ne comme Cheikh Mouhamadul Habib Abdoul Aziz doon wax démb rek ca gàmmu ga, ne suñu kilifa yi fi nekk, mu di xalifa bi, ñoom sëñ Maodo, macha Allah, ñoom sëñ Babacar Abdoul Aziz ak Mansour Mouhamad Abdoul Aziz ak yéen ñi fi toog ñëpp, ndax yéen ñoo bokk lépp. Nee na ku ci nekk lañu la yen, suñu xamoon la nga yenu. Mu ne mag muñ ko yen ci responsabilité, loo bari doole doole di nga waaf, xaw ma di nga boof ci suuf, waaye yéen a ngi koy wee di dox comme ku yenuwul dara. Lépp rek ngëm-ngëm ak pas-pas.
Ndax ngëm-ngëm ak pas-pas ci la nit ki mën a yenoo àdduna te presque du ko yëg ci mbaaxu Yàlla. Su ko defee kon moo tax góor gi yónnee yóbbante bu dama bëgg nag Cheikh Sidi Ahmed Abdoul Aziz, suñu rakk bu baax jile, mu jóg jël kàddu gi jotal nuyoo góor gi ak la góor gi wax lépp nag ngërëm la, lépp cant la, lépp mbég la boo xam ne dafa tukkee ci moom. Lépp tamit sàkku ay ñaan, tawaadu am rek dafa wàcc rek, nee na buñ ko fàtte ci ñaan benn yoon. Xelam ak xalaatam distance bi sori na, waaye nag xol bi ak xalaat bi mi ngi fi, kon soreetul. Ndax tamit mën nga tukkee ci sa xol ak sa xel ak sa xalaat foo xam ne kenn xamul na mu dafa gaaw, macha allahu taala. Su ko defee kon xelam ak xalaatam ak himmaam, surtout himmaam, mi ngi ak ñun. Nee na li fi xew yépp mi ngi koy suivre de A à Z. Kon boog neen li mu ciy teg rek moo di sant, ñaan bépp ba pare sàkku ñaan ca nam ko waxee. Kon boog damay jox Cheikh Sidi Ahmed Abdoul Aziz mu mottali kàddu gi, jotale ko ni ko sëriñ bi waxe suñu kilifa. Liñ koy ñaan rek moo di comme que nee na duñ koy fàtte ci ñaan, masuñ ko fàtte te duñ ko fàtte, ndax ñaanal ko farata la ci ñun, ndax mooy suñu Seydi Hadji Malick ci kaw jamono, comme ni ma koy waxee toujours, te wallahu ala ma aqulu shahid. Ku nekk Cheikh Seydi Hadji Malick ci suñu bët, yaay représenté Cheikhuna Tijaan suñu bët, di représenté maamam sallallahu alayhi wa sallam ci suñu bët, ndax tamit al ulamaa warathatul anbiya yi, al ulama al aamiluun, du ulama bu nekk rek, aalim bu nekk, waaye al ulama way xam ña, boroom xam-xam ña, ña nga xam ne dañu jëfe seen xam-xam jaar ci siraatul mustaqim, ñooy ndonoy yonent yi alayhim salaatu wasalaam. Kon boog amul sikki sakkane suñu kilifa gu baax gi la mu di Cheikh Aboubacar Mouhamadou Mansour ci mansib wala martaba boobu ak bu ko raw sax la ko Yàlla teg, waxewu ko, doxewu ko, wonewu ko, waaye nag duñ ne guléet, ndax Cheikh Seydi Hadj Malick noonu la meloon ci jamono ba léegi mu ngi koy mel. Tey la dooleem gën a bari, macha Allah, waaye nag mu nga ne tekk rek comme ni mu doon nëppe lépp rek. Baye Ahmad Si noonu la meloon, macha Allah. Baye Khalifa Aboubacar waxi noppi, ba Alxaaji Mouhamadou Mansour noonu. Su ko defee bàyyi mu tëddi Baye Alxaaji Abdoul Aziz ak Baye Alxaaji Mouhamadou Habib nga xam ne mooy synthèse ñoom ñëpp ci wilaya gàk lépp, ndax tamit moom mooy caatu maam Cheikh Seydi Hadj Malick ci waxin. Waaye nag nekk koo xam ne moom itam la daje ci moom ci ay anwaar ak nafaxaat, kenn xam na mu toll. Moom itam noonu la doon doxee. Kon boog bi Sëriñ Mansour ñëwee tamit, borom daara ji, suñu mag ju tedd ji, doxalin boobu rek, macha allahu taala. Ndax tamit Yàlla dafa dogal maam Cheikh Seydi Hadji Malick fa ko Yàlla jaarale njabootam bu nekk rek, ki fi képp koo xam ne yaa ngi ci xilaafa gi rek, tànk yooyu ngay jaar, te tànk yooyu du dara lu rek fastaqim kama umirta, fastaqim kama umirta wa man taab maaka, wala fastaqim kama umirta wa man taab, waaw, wa man taab maaka wala tatgaw innahu bima taamaluun basir wala tarkanu ila alladina zalamu fatamassakumu naar. Yàlla ci Yàlla musal. Istiqaama boobu nag moom la Cheikhuna Tijaan daan wax rek, al istiqaamatu xayrun min alfi karaama. Su ko defee kon sëriñ bi tamit ba mu ñëwee ci tànku jeexitalu asaar yi nga xam ne magam yu baax yooyu moom la ñu jaaroon, ku ci nekk soo ñëwee rek fa ngay jaar. Moom jaar na ci, macha Allah, si Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum, macha Allah, moom itam jaar na, Al Khalifa jaar na ci, waaw, jaar na ci. Après, avant moom sax wala après moom, Cheikh Abdoul Aziz Al Amin mi nga xam ne benn bés maa ngi wax ca grande mosquée noonu ne moom daf may jox sax xadir, ndax moom dafa nekk koo xam ne mu xadram la, nekk koo xam ne dafa boole, dafa mel ne génération yu bari la boole. Yàlla defal ko synthèse boo xam ne dugal ko ci dënnam ak xolam ak xelam. Fa tabarakallah, soo toogee ak moom, su ngeen waxee ci affaire économie, da nga naan économiste la. Nga wax moom ci politique ne politicien la. Nga wax ak moom ci philosophie, nga ni philosophe la. Ci théologie ngeen waxtaan ci, mu raw la ci. Ma ne nag loolu nag dafa mel ni yonent Yàlla Moussa ba ko Yàlla boole Xadir. Xool ku mel ne kalimullah ki nga xam ne Yàlla wax na ak moom, dem ne la na nga topp benn jaamu Yàlla bu sell, ndax Xadir du yonent, werante am na ci, waaye la gën a siiw moo di yonent. Waaye kon nag ma ngi ko doon préparé mission, ndax moo tax ba mu daanelee miir ba nga xam dafa ñëw ci dëkk ba sàkk ko njaat gi, ñooñu bañ, mu gis fa miir bu daanu, yéen a ma ko gën a xam, mu yëkkati ko. Yonent Yàlla Muusaa ne ko: "Waaw, lu tax man jaaxal nga ma, yow yaa ngi yëkkati miir boo xam ne bañ la teral ci ganale nga yëkkati miir?" Mu ne ko: "Waxoon naa la bu ma laaj," ndax ba ñuy commencé kànd daf ko ne bu ma laaj dara fekk waxuma la ko. Waaw, ba mu gisee gaal ga tar xat safina ba xaraqaha qaala Axaraqtahaa li tuxriqa ahlahaa laqad ji'ta shay'an imran. Qaala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya aw ma'i sabra. Waaw, mu ba ñu duggee di traversé benn dex, mu gis benn gaal bu rafet, damm gaal ga, ayibal ko, sikkal ko. Moussa ni ko: "Lu tax ngay def lii?" Ndax Moussa, li waral loolu moo di moom nabi la, wala boog moom la nar a dooni, te ñoom ci sharia la ñuy àttewoo, ci ay texte. Kii nag dafa nekk xakim ba pare nekk tamit insaan boo xam ne xaqiqa moo gën a fees, ndax ki nga xam dafa am xaqiqa boole ko sharia, la plupart mooy gën a bari xam-xam ak expérience ka nga xam ne ci sharia bi rek la yem. Moussa dafa xam ne kat soo dammee yëfu jàmbur waroo ko def, soo ko defee da nga ca war a fay, nga jàng ko. Su fekkee daan nga miiru jàmbur, da nga war a fay. Su fekkee tamit da nga war a rey bakkan, ñëw na sax ba rey bakkan, ataqtuluuna nafsan bi ghayri nafs, mu ne ko tamit loolu yëpp tamit ca mu jënt la koy leeral loolu. Kon boog dama ne Cheikh Abdoul Aziz Al Amine su ngeen daan toog, moom daf ma jox comme Xadir ci synthèse bi nga xam ne Yàlla daf ko ko defal ci xam-xam yu bari yooyu de. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Nit ki noonu tamit fayal ñu magam yu baax yëpp ak baayam yu baax yëpp. Li si nekk daal moo di pour bañ a guddal, waxtu bi jot na, maa ngi jox Cheikh Sidi Ahmed rek mu jotal kàddu góor gi. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di sant président Mokhtar, Baye Abdoul Aziz ak mbokk yu baax ak Mokhtar, Cheikh Abdoul Hamid, macha Allah, ñoom Bokar ma Abdoul Aziz Ndiaye, ma waa Jamaatu Nur yëpp, Baye Abdoul Aziz aussi Diop, maam Alpha Si, Serigne maam Alpha, ak mbokk yu tedd yi, ñoom Souleymane, macha Allah, ak mbokk yu baax yi fi nekkoon yëpp, ñoom directeur fi Dieye, ah Ablaye Dieye, ak mbokk yi fi nekk yëpp, ak tamit suñu mbokk mi rakk Mamour Thiaw bi, maire, monsieur le maire. Waaw, moom itam ñu ngi koy sant bu baax, di sant mbooloo bi fi nekk yëpp, di sant tamit monsieur le préfet ak responsable yi nga xam ne, autorités yi nga xam ne ñu ngi fi teewal fi état bi, nekk tamit ay chef de département fii ci Tivaouane, ci département bi. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, di leen bëggee. Ma jox léegi nag sëñ Sidi rek mu jotal nuyoo góor gi, incha Allahu taala, mu tënk fi waxtaan bi. Ngeen baal ma ci guddal bi ndax waxtu julli jot na, ñu ngi tardé, waaye rek dafa nekk loo xam ne man lu ñàkk daal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Su si di pare tamit mu joxe ñaan wala Pape Makhtar joxe ñaan. Dimbali ma def nag, waxoon naa la nga joxe nuyoo góor gi, nga ni ma bi yoon, waaye damay yees lu xaw a yëpp. Ma ne ko c'est pas la première fois, léegi nga may def di ma nax rek. Waaw, bi yoon moom ñaan gi yaa koy joxe. Waaw, nga joxe yëfu kebe xaaxaam ak waa Jolof ak lépp rek. Dégg nga, waaw, seen si am ma jox la. Wasalaam.